Waaw, salaamaaleykum mbokku internetu suñu chaîne bii di IYAT TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak suñu chaîne bii di IYAT TV. Ginnaaw loolu, ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Tey nag Dañuy ñëw di wax ci li nga xam ne nii ñel na rek li nga xam ne mooy wàllum parrainage yi nga xam ne actuellement nii commencé naa jur coow ci ñi nga xam ne ñooy opposition bi. Ku ne xam ne barki Demba Ndiaye la ñu dégg ay sorties yoo xam ne nii kii di Pape Djibril Fall def na ko, di ñaawlu rek ni nga xam ne noonu la parrainage yi demee ak kii nga xam ne moom la ñuy woowee ci turu Abdourahmane Diouf. Ñoom nag li leen metti bokk na ci li nga xam ne nii mbirum parrainage yi nga xam ne nii jàpp nañ ne kenn xañu leen ko kudul ñii di seen moroomu opposant yi. Ndax liñ wax moom, képp koo xam ne nit nga te am xel di xalaat rek, di nga xam ne wax ji am na fam jëm. Waaw, waaye damay wax ne loolu yëpp nag, ginnaaw bu jàllee, lu leen mën a dal ci seen wàllum carrière politique, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Waaw, ndax damay wax ne politique, bu fekkee da nga koy def, ki nga war a benn adversaire nga war a am mooy ki nga xam ne mooy état, mais waroo am beneen adversaire boo xam ne sa moroomu opposant la, nga jàpp ne lépp loo ñàkk rek moom moo la ko xañ. Damay wax ne loolu ci manque d'expérience la bokk ci politique. Politique du làmmiñ wu rëy, du mën a wax wala nga jàpp ne mën ngaa suuxlu Sénégalais yi. Ñoom, combien de fois ngeen dégg kii di Pape Djibril Fall ak kii nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf ak ñeneen ñu bari sax? Damay citer ñaar ñooñu rek, comme que ñoom ñaar ñoo génn di wax. Ñaata yoon ngeen dégg ñu génn devant tous les Sénégalais di suxlu kii di Ousmane Sonko, di ko suuxlu, di ko traité lu leen neex, ay nitu fitna la, ay affaire waas la bëgg indi ci réew mi, ay nangam nangam, du nitu jàmm, xale yi muy influencé, doomam du ci bokk, jabaram du ci bokk, moom bakkanam lay rawale.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Wax kii di Ousmane Sonko. Donte nag bu ñuy wax duñ ñemee duut baaraam, dañuy wër-wërloo ak di gaaruwaale. Te loolu damay wax ne Sénégalais yi dufuñu tey yewu nañ. Gis nga, nit politique boo ko mënul, da ngay dem nga toog, waaye suxlu sa moroomu opposant, man jàpp naa ne loolu incompétence la ci politique. Gis nga, politique da ngay ñëw jaar sa yoonu bopp, comme Ousmane Sonko ni nga xam ne noonu la dooree. Bi mu ñëwee, fekk na fi ay parti yu baree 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 bare, mais mosu leen dégg mu attaqué benn parti wala mu wax ak benn parti. Moom benn cible la amoon, mooy ki nga xam ne ni mooy Macky Sall. Moom la ñëw def directement ci moom. Boo gisee nag, yéen li nga tax ngeen waroon def jàngat mooy bokkoon na si. Damay wax ne amul benn politicien boo xam ne da ngay ñëw di dal sa moroomu opposant di am ay nit wala kenn di la topp. Déedéet, au contraire, da ngay waye di kenn du la lijjanti. Boo bëggee nit ñi bàyyi la xel, nga am sa yoonu bopp, da ngaa war a ñëw jaar fi say morom doon jaar. Ousmane Sonko, li ko may lii mu am nii, dafa ñëw gëm boppam, def directement ci ki nga xam ne nii mooy état bi, di leen attaqué, di wax njuuj njaaj ñu nekkee ci réew mi ak tappale ak jaay doole gi ak li nga xam ne mooy càcc gu métti gi nga xam ne nekk nañ ko ci réew mi. Sénégalais yi jox ko nopp di ko déglu. Léegi nag yéen, bu ngeen demee ba foog ne bokk ci campagne de diabolisation boobu noonu moo leen mën a may li nga xam ne nii mooy nopp ci Sénégalais yi, wala moo mën a tax ngeen am Sénégalais, wala moo mën a tax ngeen sori ci politique, da ngeen di nax seen bopp, da ngeen di nax seen bopp. Ndax campagne de diabolisation boobu noonu dafa boo ci Sénégalais yi, dafa dem ba ñoom xam nañu ne lii ngeen di wax kii di Ousmane Sonko dara laalewu ci ak dëgg, dara amu ci. Yéen ngeen ñëwaat di répété lu état lu toll ne état lu mu taxaw di wax ba jël ay moyens def ko ci ngir fexeel ko. Yéen ngeen tollu fële naan Ousmane Sonko nitu fitna la, Ousmane Sonko affaire waaso la def ci réew mi, Ousmane Sonko ku ko topp ak ñi ànd ak moom ay saagakat lañ, ay nangam, ainsi de suite, lu ne ngeen wax ko. Te damay wax ne Pape Djibril Fall, yow moom yaa gën a bett ñëpp ci Sénégal yi. Wax dëgg Yàlla, man ku ma neexoon nga ak te bari naa ci ay morom, ndax ni nga wàccee ci langue politique gi, da ngaa xamul fooy taxaw. Politique dafa am yoon, am ay règles yoo xam ne boo ñëwee ci nga war a jaar, mais doo ñëw rek di attaquer ay nit yoo xam ne defuñu la dara, waxuñu la dara. Kenn mësul dégg Ousmane Sonko taxaw fenn ne Pape Djibril Fall, mbaa mu taxaw fenn wax leen, mësul am. Te damay wax tey ne Macky Sall, boo xamee ne am na fi tey di attaquer benn opposition, di attaquer benn opposant, di ci am ndam, dafa fekk ne yéen opposition bi yéen a booloo wut nekk benn pour xeex li nga xam ne ni mooy injustice bi Macky Sall di teg seen kaw. Ndax xam ngeen ne Macky Sall moom, ku mu jógee dem ca ka ca des, li muy xaar rek mooy ko saxi laaf. Yéen nag, li tax amagut ci yéen soxla mooy amagu leen ay laaf, mënagu leen naaw, amul ci yéen soxla, da leen di bàyyi di leen seetaan, ngeen foog ne amul ci yéen soxla. Mais dem leen ngeen xool ba ci kanam. Mais nag yéen moom, bu leen yaakaar sax am dara ci politique, ndax da ngeen a baare seen yoon, yéen a yàqal seen bopp. Waaw, jàppoon ngeen ne nag jàppam Ousmane Sonko wala dissoudre partem, maanaam boulevard lay doon, maanaam yoon bu ne yàmbalang lay doon.
Maanaam ñeel leen yéen. Jàppoon ngeen ne yoon bu ne yàmbalang lay doon. Moo tax lii yépp bi muy am ngeen noppi, waxu leen si.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Bu ngeen jàppoo ne bu Macky Sall jàppee Ousmane Sonko, wala mu tas partem, wala mu tëj ko ci kaso bi, maanaam ak ñi ànd ak moom, loolu day leeral seen yoon ba lépp lu ngeen wax ak Sénégalais yi ñu déglu leen wala ñu mën leen a jox bopp. Da ngeen di nax seen bopp. Moo tax ngeen ko doon jàppale ci li nga xam ne ni mooy doon na ko jiiñ ay terroriste, ay nitu fitna, ay saagakat, façon wax bu ñaaw bu nekk. Yéen opposants yi ngeen teg ko ci kii di Ousmane Sonko. Kon damay wax ne lu leen dal yéen a ko teg seen bopp. Bu leen kalaamee kenn. Liñ naan boo demee, bu ngeen demee bay mere, mere leen seen bopp. Kenn tooñu leen, benn Sénégalais tooñu leen. Sénégal nag am nañ fulla ju toll ne ki nga xam ne moom la ñu bëgg, te li tax ñu bëgg ko moom moo ko liggéey. Bu ngeen demee ba taxaw di ko jéem a yàq, dem ba ci biir xam ne lii ngeen ko doon yàq kat, Sénégal yi lijjantiwuñ leen, faalewuñ leen, yéen doon yàq seen énergie rek. Ngeen bëgg a wëlbatikuwaat nag di neexal Sénégal yi naan dañoo bëgg ngeen parrainer leen, da ngeen di nax seen bopp. Te baa ngi dégg ngeen wax waxu cuuna yoo xam ne ni man jàpp naa ne dof mënu ko weesu. Gis nga li mbëtt bëgg labar bëgg. Ousmane Sonko soxlawut ay parrainage yoo xam ne dafa bàyyi ko ci ay 13 députés ak ay 24 députés. Déedéet, Ousmane Sonko voix sénégalais yépp la soxla. Ndax loolu dina bokk ci li nga xam ne nii ëllëg boo xamee ne dem nañ fële ca Conseil constitutionnel, bis bu ñu xoolee millions des millions yi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ci ay voix, dina tax du ñu mas a am xel ñaar wala ñu mas a am benn fitu taxaw naan Ousmane Sonko yow kat doo mën a bokk ci lii di élection yi, ndax xam ne Sénégalais moom lañ tànn. Te loolu sondage la boo xam ne dafay gëm, dafay tax Sénégalais yi gën a xam ne, dafay tax aussi ñii di état bi ak ñii nga xam ne ñooy organiser élection yi xam ne Ousmane Sonko mbindeef mënul tere mu bokk ci élection yi, ndax Sénégalais moom la ñu tànn. Ndax damay wax ne parrainage mooy premier sondage. Yéen nag comme que dem ngeen wëri parrainage bay bëgg a dee ba seeni tànk pënd, mënoo leen a am dara. Ngeen jàpp ne li leen dal nii Ousmane Sonko moo leen ko teg, alors que yéen a ko teg seen bopp. Kon baleen jàmbur, ndax depuis ay mois ngi nii ba ngeen duggee ci politique ba léegi Ousmane Sonko ngeen amee, matin, midi, soir ngeen di wax ci moom.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Ki nga xam ne moom la pouvoir bi ne ci moom, ngeen war ko foqati ji, ngeen war dem nangu ji ko jàpp. Mais nag jàpp ngeen ne le fait que ngeen di wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw, état bi di ko dégg, dina tax seen yoon leer. Parce que loolu la ñuy wax, loolu Ndiaga Mbaye daan way naan suul ker du ko teree feeñ, suux lu mbër ànd ak moom a ca gën muy bari daan ngay ree. Yéen loolu ngeen def, waaw, suux lu mbër ànd ak moom a ca gën muy bëri daan ngay ree. Maanaam loolu bu ngeen xamoon ne maanaam suufe gi ngeen suufe ci kanamu Sénégalais ak doy di gi ngeen doy di. Te Pape Djibril Fall, man damay wax ne yow nit nga koo xam ne Sénégalais dafa am fu ñu la tegoon fu kawe, respecté la, nga nekkoon porteur de voix di waxal ndaw ñi, toog ci plateau yi, foo toog nit ñi di la seetaan, di la suivre, ñëpp jàppoon ne boo duggee ci politique avenir ngay doon. Xam nga yaa ngi doon wax naan am na benn jeune bu la mas a nuyu, téye sa loxo ne la xool la ne la nga góorgóorlu ndax yow yaay suñu dernier sens. Léegi loolu bu la ko waxee, mais du ci façon bii ngay góorgóorlu. Góorgóorlu mooy lan? Nga dem liggéeyi, fexe wut li nit ñi am, bul tudd benn opposant comme yow. Booy attaqué, attaqué li ñi nga xam ne ñooy pouvoir. Loolu mooy réalité, mooy yoon. Politicien buy politique, li mu soxla mooy li nga xam ne moom siège bi nga xam ne moom la président toog, mais amul leneen loo war a soxla bay tudd nit di yàq deram ak di ko diaboliser ak askan wi. Mel ni da ngaa bëgg lu neex ñi nga xam ne ñooy état bi, te jublu leen si lenn lu dul maanaam jàpp ne buñ ko jàppee yéen seen mbir day baax. Politicien bu gëm boppam du def loolu. Da ngay gëm sa bopp, dem liggéey. Sénégalais yi kenn moomu leen. Képp ku indi wala nga wax lu dal seen xel, ñu ànd ak yow. Mais képp koo xam ne da ngaa ñëw bëgg a def ay tappale wala ay pexe, jàpp ne mën ngaa yàq nit pour jaaree ca defaru, da ngay nax sa bopp. Mënul nekk, mënul nekk. Da ngeen dem ngeen liggéey indi teg comme ni Ousmane Sonko def ba am lii mu am ni tey. Ousmane Sonko du xaalis bu mu génnee, du ay fen yu mu topp du fenal nit ñi tax nit ñi topp ko. Lépp lu mu wax da ci am ay preuve yu leer naññ. Sénégalais xam ne kii kat nit ku dëggu la, nit ku gëm boppam la, ñu topp ko. Waaw, ndax fekk na fi ay parti yu baree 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 bare, mais fi mu toll actuellement ci politique amul benn parti boo xam ne ni toll nga fa ci doole ak ci li nga xam ne muy mobilisation. Kon damay wax ne yéen da ngeen a bëgg dugg ci làggu politique yi, mais xamoo leen ni ñuy politiquer, mënoo leen sax politique, ndax politique dafa am ay normes, am ay réalité. Waaw, te damay wax ne gis nga la waaj a waxoon rek, nee na gis nga Ousmane Sonko moom nit ku iñaan rek, nit ku iñaan, nit ku soxor rek, nit ku soxor rek mooy wax lu ñaaw ci moom. Nit ku soxor rek mooy wax lu ñaaw ci moom. Mais nag ku soxor kooku bis bu ko waxee ba pare, ab fenkat, fenkat bu rëy moo koy siiwal. Waaw, bu ko siiwalee ba noppi nag, ab dof Koo xam ne nii xel mi dara newu ci, ab dof koo xam ne xel mi dara newu ci moo koy gëm. Te Ousmane Sonko ñetti ñooñu amu ci kenn. Ñu ko topp ñëpp ay nit yu am xel.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Ay nit yu conscient ñoo ko topp, ay nit yu yaru ñoo ko topp, xam li ñu bëgg. Mais boo gisee li tax Sénégalais yi considéré comme ñi toppee Ousmane Sonko nit ñu ree wala nit ñu yaradiku, da ngeen a teg seen leader loo xam ne nii du yoon te du dëgg. Danañuy wax ne ñu lay dóor nga lem say baaraam, loolu bu bokkul ci li nga xam ne mooy ak maandu ak ndof la. Ousmane Sonko li mu am moo ko liggéey. Dem leen ngeen liggéey te bàyyi jàmbur. Parrainage nag, bu fekkee da ngeen a jàpp ne Ousmane Sonko mu leen ko xañ, déedéet. Ki leen xañ parrainage du kenn ku dul kii di Macky Sall. Waaw, ndax moo jël ki nga xam ne mooy leader bi nga xam ne mooy leaderu opposition yi, moom mooy leader de mooy leader, moom la ñëpp considéré que leader ci opposition bi, mu bëgg koo faagaagal. Ñun nag dañuy toog ci suñuy carte d'identité di xaar bu génnee ñu jox ko suñuy millions des cartes d'identité. Mais yéen mbojo mbojo yii di wër di diaboliser Ousmane Sonko ak askanu Sénégal, na leen wóor ne da ngeen di nax seen bopp. Mais fii dara du ngeen ko amee, mbulu du fi naanee ñeex. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di rafetlu seen ànd ak suñu chaîne bi di IRTV. Ñu leen di ñaanal yentul kandaa.